تركت ما كان لي بالبيع مبتغيا ما علم لي يا بحاجتي لنا.
Waaw, damay tënk rek ci lu gàtt. Xam naa kàddu gi sax li ñu xaw a jóge Dakar moo tax ñu xaw a tardé tuuti. Ñu jégaluwaat baax a baax a baax ginnaaw bu ñu jégaloo sëñ Mamadou ci kàddu gi nga xam ñu ngi koy yëkkati seen kanam. Waaw, ñun nag ñu nekk kenn ku génne ci école bi, bokk ci promotion, bokk ci deuxième promotion, génne fekk BTS. Bi fi génnee BTS, suñu borom dogal na ñu am benn entreprise boo xamante ni mën na recruter woon, ñuy liggéey ak moom. Entreprise bi ñuy wax la Synaviculture, parce que man, toutes mes activités, je les fais sur la production animale. C'est un domaine boo xamante ni je m'intéresse le plus, voilà. Donc bi ñu fa génnee, entreprise boobu recruter nañu, man ak sama trois collaborateurs, man, Ibrahima Mbaye 1, Ibrahima Mbaye 2 ak Elimane Diouf mi bokkoon ci promotion 3 ak Mbaye Fall. Ñun ñoon ñëpp, entreprise boobu moom recruté woon, liggéey nañ fa 3 ans. Bi ma fa liggéeyee 3 ans, dem naa ba sentir sama bopp ni loo nit di xam, xam naa ko, waaye toujours il me reste des plus de diplômes yoo xamante ni ci laay firndeele li ma lim, ci laay firndeele ni wax dëgg Yàlla am na lu ma mën a def. Ci laa déposé université Cheikh Anta Diop par hasard, ndax dafa amoon benn licence boo xamante ni une licence professionnelle sur la production animale. Ma déposé, sélection dossier la woon, ñu sélectionné sama dossier. Ba ma fay sélectionné sama dossier tamit, d'après les informations, parce que tout ce qui concerne la production animale, ñun def nañ ko fii, def nañ la production animale et la production végétale. Donc su ma gisee loo xamante ne ça touche mon domaine, dama ciy jéem tenter sama chance. Ci leen ma retenir. Def naa fa un an, am sama licence professionnelle en production animale. Licence boobu nag, licence la boo xam ni foofu sax dinaa fi am lu ma fi leeral, ndax licence la boo xamante ni y avait une participation de 700 000. Te bu dee fii la, da ngay jàng gratuit. Fee nag, non seulement étudiant ngay doon di jàng, malgré di nga doon boursier soo âgé wu, waaye da ngay def une participation de 700 000. Bi ma fa paree, continué naa samay étude, def sama master 1, ba ren maa ngi sama master 2. Bientôt dinaa bind sama mémoire sur la production animale, toujours sur la production animale, la production d'œufs de consommation dans un élevage hors sol. Li mooy sama mémoire licence bi ma bind ci université Anta Diop. Kon li ma bëgg a leeral foofu, ñu xam ni àdduna dara méttiwul. Li ci ëpp solo mooy ñu xam leen am mooy lan. Am na loo xamante ni man yaakaaruma ko woon sama àdduna, parce que man Thiès laa juddoo, fa laa yaroo, fa laa jàngee, fa laa defee lépp, musuma génn Thiès. Jour bi ma orienté Bambey mooy sama premier jour boo xam ne génn naa ci àll bi, am fa 2 jours. Jour boobu laa jëkk génn Thiès, parce que heure boobu Thiès laa jànge primaire ba bac, fa laa amee sama bac. Ñu orienté ma fii, ma ñëw fii tamit. Vraiment, affaire bi, au début mënu ma ko woon gëm, parce que comme tous les arabisants, boo nekkee école français, bu ñu ko daan jàng sax, ñun dañuy jëm ñibbi daanaka. Mathématique, la même chose. Bi ñu diggee fii, ñuy la tey da ngay jàng ay mathématique, B au carré mooy 4AC. Prof bi di ko wax, ñun arabisants yi dañoo xaw a compliqué toujours, dañ daan wax monsieur lii xamuñu ko. Mais école bi tamit nekk ñoo xamante ni vraiment dañoo yërëm nit, non seulement yërëm na nit, waaye xam na ndax ñun, je me rappelle très bien, changé la nan ñaari professeur mathématique kun andi, ñu ni kii li ñuy jàng xamuñu ko. École bi topp na ci li ci loolu. Vraiment, lépp lu mën a def ba fexe ba comprendre, école bi di ci taxaw. Français aussi, la même chose. Andi leen nan benn professeur université, xam nga ci arabisant yi rek seen mbir, ñu ni lii ñu jàng xamuñu ko, nangam nangam, ñu andi lan beneen professeur. Te loolu lépp lu nekkal loo xam ne lu mën a ñàkk la. May wax ni àdduna moom dara yàggul, waaye dara yombul. Formation bi, ku la ko yombalal moo la ko xañ, ndax ñun bi ñuy ñëw fii, ñu nekk yéen ñoo yemoon. Maanaam suñu tur sax, bu ñu bindoon ko ci français di dafa doon jafe. Léegi ñuy bind ay mémoire ci français, ay maîtrise ci français. Kon loolu nekk loo xam ne ñu ñuy dénk ay service commercial, ay service ci ay entreprise. Kon loolu liñ ci jàngate rek mooy àdduna lépp a mën a nekk. Tey jii, entreprise bi may liggéeyal muy SERIC, une société d'industriel des ressources industrielles et commerciales, muy entreprise bu nekk Saint-Louis, man maa ngi représenté dans tout le département de Tivaouane. Kon li ma bëgg a wax mooy ñu takkuwaat, góorgóorluwaat, xam ni àdduna lépp a mën a nekk. Arabisants yi nag, ñoom dañoo bëgg preuve, moo tax lépp lu ma fi wax dafay am preuve.
Bu dee entreprise bi ma jëkk a jaar, extrait bii ma moom mooy bi may embauché, bi may possibilité may def le parallèle, di dem université, di dem di liggéey. Kii bii lan ma jox, université bi signé ko, ñoom ñu signé ko. Bi ma fa paree tamit bay bàyyi, jox nañ ma certificat de travail. Lii mu nga xam ne moo war moom mooy sama certificat d'inscription à l'université Cheikh Anta Diop Dakar. Kon loolu nekkul loo xamante ni dañ fiy wax dara pour di ko wax nii nii nii, déedéet. Luñ fiy wax day am preuve. Lii mooy samay bulletin de salaire ci entreprise yi ma doon liggéey. On m'a payé 400 000 francs. Du ma ci nëbbu dara parce que da ngeen nekk ñoo xamante ni samay rakk ngeen ci, dama leen a yéene. Entreprise mi ngi ma doon fay 400 000 francs de salaire. Kon loolu lépp du ndam moo tax ma koy wax, du dara moo tax ma koy wax, mais dama bëgg ngeen xam li ngeen am, xam ne àdduna lépp mën a nekk, lu fi mënta nekk amul. Te incha Allah li tax nag ma jaar ci entreprise yu bare bare, entreprise moom sa jaar jànge fa, dem bañ la damaa bëgg a jàngi, nga indi ci ay gàllankoor, damay démissionner, parce que man damaa gis ne jàng bi mooy priorité d'abord. Ba ci entreprise bii ma mujj di liggéeyal nii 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 nii, actuellement contrat d'essai la nekk pour 9 mois. Bu contrat bi jeexee, bu ma nee ko damay continuer encore, ndax dafa ma ni mën ngaa continuer, bu contrat bi jeexee ñu soñe ñu xool ba xam quelles sont tes performances, qu'est-ce qui manque et qu'est-ce qu'il faut ajouter. May leen d'accord. Bu si 9 mois yi jeexee, ma gis ni ñoom kat danoo gis ni may jàng di ñëw di liggéey du leen arranger, je démissionne. Li ma bëgg a wax mooy ñun, nous sommes tous à la même pied d'égalité. Ay arabisants lañ, te lii suñ loxo la war a mujj. Pour mujj suñ loxo nag, faaw ñu am benn taxawaay bu ñu taxaw. Taxawaay bi nag weesuwul ñu am benn ay compétence, ndax adduna bi léegi compétence moo ko yor. Parce que bi ñuy recruter, man, Mbaye Fall, Ibrahima Mbaye 1, Ibrahima Mbaye 2, entreprise dafa lancé annonce, ñu bari ñu jógee UGB déposé, ñu jógee UCAD déposé, ñu teg na ñun ñëpp ma on était 50 personnes. Ñu teg fee ñaari professeur, da ngay dem fee professeur bi laaj question ak pratique. Après ci la ñu recruter ñun ñi jóge woon UCAD, ñun ñëpp la recruter. Li koy wane nag mooy non seulement fii jàng ngi fi, wax dëgg Yàlla fii dara yombu fi, je vous le dis, dara yombu fi. Te ku ñu leen fii dara yomb na fi, da leen di nax. Fii moom jàng dëgg moo fi nekk, parce que tamit noonu la war a demee, parce que toujours da ngay wàcc ci terrain, ca terrain bi ay caaxaan amu fa. Ndax ak ki nga xamante ni société privée la yor, balaa mu lay jël di la dugal ci ay milliards, day xam ni ba xam lii mu lay def loo mën nga ko wala mënoo ko. Qu'on se dise la vérité aussi, n'est-ce pas? Donc biñ paree foofu, Ibrahima Mbaye deux, yaakaar naa ñi ma bokkoon promotion xam na benn tubaab moo ko fekk ci école boobu, ci entreprise boobu ñu nekkoon. Actuellement mi ngi Guinée, ay tubaab lay liggéey. Ilimane Diouf moom mooy bâtiment 1, bâtiment 1 60 000 poulet la, 60 000 poulet ak batterie bi, ça coûte minimum 500 millions, 600 millions. Kon bu ñu ko dénkee arabisant, xam na ni kii école bi mu nekkoon formé nañ ko, am na lu def ci moom. Man mii tey lépp lu ma leen di wax nag, bu leen neexee ngeen vérifier ko, parce que je suis parmi vous, xam naa arabisant yi, xam naa seeni xalaat, lépp mën ngeen ko vérifier après. L'internet est là, tout est là, mën ngeen vérifier lépp, n'est-ce pas? Entreprise bii may liggéeyal tey, avant mu may jël, defal na ma quatre entretiens, quatre entretien boo xamante ni bil muqaabala mooy janoo di wax la laaj question, ngay wax, may wax, ñu pare wàcc sur le terrain, defal ma lii, est-ce que mën ngaa def lii, est-ce que mën noo def lii, bi tadribaat, maanaam yow ci wàllu administration, est-ce que tu es prêt pour pratiquer tout ce que tu dis que tu peux le faire ou pas? Donc dernière entreprise bi mooy ci sag yeewute, dernier entretien bi mooy ci sag yeewute, yow est-ce que tu es honnête ou pas? Donc loolu lépp nag fii dañu fi formé ci loolu. Kon may wax ni ñu góorgóorluwaat, takkuwaat bu baax a baax a baax, parce que man, à vrai dire, bi may am bac xawma woon sax est-ce que agriculture des na ko jàng wala déet, élevage des na ko jàng wala déet. Mais maanaam ëppoon naa def ma bañ a jàng élevage, parce que de samay morom tey ñi nga xamante ne ñoo amandoo bac, mën naa ni li may am du ndamu du dara nag, waaye mën naa cee fay ñaari enseignant par mois. Bu dee professeur, mën naa cee fay ñaari professeur par mois, ca yàqaluma dara. Je suis chez moi, takk naa soxna, maa ngi ak samay tool, maa ngi ak samay ginaar, maa ngi ak samay nag, maa ngi ak samay xar. Loolu lépp nag ba pare, parallèlement maa ngi continuer sama njàng ca université Cheikh Anta Diop de Dakar. Bientôt ma am sama maîtrise, su ma paree entamé sama doctorat.
Sama yéene nag lépp, loolu lépp du sama yéene, lenn moo ci sama yéene, mooy lan? Li UCAD def ci man, nga xamante ni comme on dit, man allamaka xarfan foofu mawlaaka, képp ko la xamal benn xaraf sa papa la. Lépp loo xamante ni UCAD def na ko ci man, incha Allah fala nansa wala natanaasa maa fa'alahul Azhar biya, comme ni ñu koy waxee ca. Incha Allah sama rêve mooy liggéey bii nga xamante ni suñ Maam Mor Mbacke Mourtada mi ngi ko jël di ci def lu ne, nga xam ni mënoon naa investir ci lu ne, lu ne, lu ne, waaye mu jël ko ngir gis ni doomi jullit dafa war a jàng, doomi jullit dafa war a yeewu, dafa war a am équilibré social, dafa war a am. Kon loolu nga xamante ni mu ngi ciy def, ñun rek ñoo mën a dëggal loolu ngir ñu respecté nag. Ñun ñoo ko mën a, ñun ñoo mën a jugaat taxaw, xam ni àdduna dara yombul. Beneen misaal bi may daanee la mooy ñu xam ne université dafa am nu muy doxee. Ni muy doxee nag mooy du ay grève, du ay xuloo, du ay xeex, parce que à chaque fois l'université bi may nekk fii comprendre ma ko woon, mais bi ma demee université dama doon xëyee Thiès, parce que man je suis professionnel, nekkuma université toog di jàng, damay dem di ñëw. Dama doon xëyee Thiès dem jàngi, professeur bi message lay envoyé responsable ni ko tey dama am empêchement. Doo dégg benn élève commentaire ci wala benn élève wax ci dara, da ngay daal di ñibbi. Bu doon étudiant yi arabe, xam nga lu ñuy wax gars yi, falaa bu daan na taxaddas loo ko tuur la ñuy wax. Ca àdduna du doxee noonu, ndax doxee noonu mooy fii damay wax ni benn bal la buñ fit lancé ci kaw, ñu war a jëkkante bal boobu nag. Toujours ki ciy jëkk non seulement mooy ki gën a yaru, ki gën a am rigueur ci li muy def, ki gën a am ambition, ki gën a xam ni lii moom moo ko moom, waaye du ay topp koo xamante ni. Ca tamit ñëwal université, xool ci ki bëgg a jàng, ki nga xamante ni jàng moo ko yëkkati, dafa bàyyi ay parents ñëw pour am xam-xam, nga topp ci kooku. Am na ñoo xam dañoo ñëw université dugal seen benn tànk, bàyyi benn tànk ba ci tali ba. Ñooñu pour ñëwuñu pour toog jàng. Boo dee déglu discours am toujours, xawoon na maa dal bi ñuy ñëw fii. Amoon na waa joo xamante ni daara la yoroon, ma nga ak daaraam, du toujours discours am boo dee déglu, ah Bambey dafa tàng sawaay, ah Bambey day sawaay, Bambey neexut a toog. Mais au fur et à mesure da ngay dem ba xam ni kii parewul sax pour jàng. 2 semaines lañ ca teg, ñu dégg ñu ne ñibbi na. Kon ñooñu faaw ngeen jéem leen a distinguer dès maintenant, parce que ku ci nekk ci ñun da ngaa dem ba am bac, say bunt yëpp ubbeeku, bunt yi ubbeeku nañ ci seen kanam. Kon saisir leen bu porte yooyu nga xamante ne moo ubbeeku seen kanam. Isan fa fil xitaam, ayuha tullaab, ayuha tullaabul al julud, usajji'ukum ala istimrar wal madyi fi tahsil al ilmiyi al manhaji, ilman bi anna jamiu qitaat al an munfatihatun amamana bi sifatina mustaaribin. Isan kama qaltuhu arifan, fala ansa wala atanasa ma fa'alahu al Azhar biya. Donc je vous conseille de prendre la formation à deux mains, parce que rien n'est plus important que le savoir et rien n'est plus important que la technicité et, comme on dit en arabe, al-khibra. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.
تركت ما كان لي بالخير مبتغيا ما علم لي يا بحاجتي.